Ibrahima, lan mooy sa xalaat ci clip vidéo bi Aïcha Koné génnee?
Yow yaa ngi tooñ.
Man daal li ma gis foofu, wax na wax ji, tontu na wax ji.
Génnee na sonwam de.
Maa ngi gis li ngeen di wax, dama leen a faalewut.
Waaw.
Loolu bu dee dëgg la ci moom, na continuer dëgmal li muy liggéey rek, gëm ko.
Waaw.
Sénégal nag doon na dëkk boo xam ne comme ni ma koy waxee, Sénégal dafa doon réew moo xam ne dafa naqaree am jàmbaar, naqaree am jàmbaar quoi.
Nee na noppalu leen de, clip bi noonu la tudd, noppalu leen. Waaw. Mooy lan?
Mooy jàmbaar yi dañ leen di fakastal, jàmbaar yi duñ leen encourager, jàmbaar yi dañ leen di gas di suul.
Dëgg la de.
Mais nag nit ku nekk boo tëddee sa kawlal, gëmal na yow jàmbaar nga, buñ doon gas fii ba suba di la suul da ngay fitti. Sénégal ku fi bëgg a dëkk nii nekk fi laa wax de, bëgg fee am dara, faaw nga am gëm-gëm bu toll ni ku dul Yàlla ak yonent bi ak sa ñaari waajur ak maytu tooñ ak wor ak fecc kóllëre ak tas yaakaar di jaamu Yàlla munul ci yow dara.
Ci fulla la bokk. Waaw.
Fii ku ba lu waay liggéey sa kër nga koy yóbbu, defale ko say famille ak sa bopp.
Dëgg la.
Nit kiy toog ci yow di la yàq, temps bi mu am di la yàq ba ko muy wax, moom dafa gëm boppam ba ne day liggéey, mooy woykat, moo choisir dugg ci internet, moo choisir liggéeyee woy, mooy jël alalam di ci def, ñuy commentaire di ko tontu, mu ne dama leen a faalewul, na dëgg ma loolu rek sa liggéey liggéeyam doxal, jeex na.
Focus ci boppam. Jeex na, bu yàggee mu romb leen raw leen.
Loolooy Sénégal ah, man loolu laa gëm de, voilà.
Wax dëgg neex Yàlla, xale la nag bu nekk ci yoon. Te sincèrement parler, Jimbori, sénégalais yi nag ñu ci bari war nañ bàyyi Aïcha Koné, du noonu Jimbori? Ndax récemment gis nañu bi nga xamante ni demoon na di defaraat yaramam, xam nga ñu commencé di ko dugal fu nekk naan dafay chirurgie ak yooyu. Tey mu génnee ñaari clipam, benn bi di jonge, beneen bi di noppalu leen. Wax dëgg neex Yàlla, sonn na ci acharnement yi, te xale la nag bu nekk ci yoon, war nañ ko may jàmm, bàyyi ko mu liggéey liggéeyam, Jimbori.
Doy na waar.
Waaw, xam nga nee na li muy wax, li nit ñi di wax, mu ne dégg na ko, da leen a faalewul.
Kaakat yi dégg na leen, da leen a faalewul.
Non, faale na leen.
Ah, lu tax?
Bu ko déggul woon du ci tontu. Waaw. Léegi xam nga tey sénégalais yi segam moom mi ngi gis ñuy wax ci moom, di commentaire ci moom, pourtant ñu ngi koy bàyyi xel bu rek comme li ñu bëgg. Munoo ñëw ci réew ñu am li ñu bëgg nga ne bëggoo lool, lu la neex ngay def. Kon kay musigalal sa waa kër, looy wut ci biti.
Neexul.
Ba pare nee nga seen far yi moom lañ bëgg.
Waaw.
Moom kon moom bu yàggee mu jiiñ boppam gëmul dara. Waxal rek.
Doy na waar.
Waaw, seen ñoom seen far yi bàyyee leen ko, te yow nga am sa far rek focus. Du dëgg. C'est que aji ñoom ay fa ñoom ñëpp ay xale lañ quoi.
Bien sûr, yu ndaw.
Demaguñ fenn.
Waaw.
Mais dama ne est-ce que xam nga Aïssa tey lan moo ñu leer ni balaa muy ñëw seen Petit Gallé munul woon nekk ministre wala mu nekk leneen loo xam ne dañ apporter dëkk bi dara.
Bien sûr.
Parce que tey xam nga xale, est-ce que xam nga lan moo tax ñu ne xale bu ko kenn waru ko def star? Soo ko defee star kale nga dundam.
Dëgg la.
Tey bépp xale bu ñëwoon seen Petit Gallé am na wayu koo doon way ba siiw ci te kooka bàyyeegul way.
Dëgg la.
Bu dee wayu Viviane la doon way ba siiw ci. Parce que boo ñëwee di ci fi ñu leen xamee seen Petit Gallé, yaa ngi dégg, est-ce que xam nga seen Petit Gallé xale bu fa mës a ñëw di way, buy ñëw day indaale ay fans clubam.
Bien sûr.
Léegi fans club yi mu indaale, fans club bu xale bi lañ wala fans club bu naka la tuddati?
Boykat wala Petit Gallé.
Déedéet, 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 kii seen Petit Gallé lañ. Ñooñu fans club bu seen Petit Gallé lañ, duñu fans club bu xale bi. Parce que xale bi mi ngi doog a commencé waaye gu fi lu ko nit di toppee.
Waaye seen waa koñ bu ñu génnee rek fan kër.
Déedéet, ñooñu dañuy ñëw nii rek pour xeexle la.
D'accord.
Mais ñëwaguñu pour xeexal la. Xam nga pour ñëw xeexle la ak ñëw pour xeexal la du benn. Xam nga ñoom Viviane, nit ñi dañuy ñëw pour xeexal leen, xeexal, mais xeexle wuñ leen parce que ñoom li ñuy xeex, xeex nañ ko ba bokk ba foo tuddee musique tudd leen.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi xale yi, xale yooyu ngay gis, gars yi dañ leen di xeexle ba léegi kenn xeexalagu leen. Parce que vraiment ku wayaguñ fi lu jar ñu ne ñoom Viviane ak ñooñu nañ bàyyee ñii musique bi.
Dëgg la. Woyaguñ ko fi de.
Tey xam nga tey ñoom Mia Guissé, ñoom ñooñu ñëpp ñi ngi rompe di ñëw.
Tey yow tolloogoo ni Mia Guissé, tolloogoo ni Adji Ouza, tolloogoo ni Viviane, tolloogoo ni Kumba Gawlo, tolloogoo ni Titi. Yaa ngi dégg, bëgg a song ñi la koy tollal histoire. Defe naa ni kuy naaw nag say dungo di ruus fa ngay dal du sori.
Doo gaaw a yegg de.
Dégg nga li ma la wax?
Waaw.
Ba pare showbiz képp ku ci dugg te àggagoo ci show bi carrément di xuloo, yaa ngi dégg, defe naa ni yow so xuloo du sori de. Gis nga Waly Seck mi nga xam ne tey mun nañu wax ni dégg na daali.
Waaw.
Mus ngaa dégg làmmiñam ci kenn ñu ne Waly la joteel?
Déedéet.
Sidi Diop, kenn ci ñoom mosoo ko dégg. Am na ku wayoon bul tontu, na dem ci kooku, kooku joxu ko way bi mu remise ko. Parce que tamit am na ñu xam ne waxay seen liggéey te moom munul, moom way mooy liggéeyam.
Mënu leen a tere wax.
Bu dee way la seq ak nit ñi mu wax ñu ko, bu dee wax la seq ak nit ñi mu ñëw ci waxkat yi ñu tontonte.
Ah, kon Kon mu metti de.
Jàkkaarloog yow. Waaw.
Waaw, ndax xam nga ni morceau bi danga cee xaw a am wàll, dafa mel ni.
Loolu ñoom Non, aw ma ci wàll.
Ah, xawoo cee am wàll, xam nga nag.
Non, man xam nga li ma doon wax mooy seen Petit Gallé baax na trop.
Waaw.
Loolu laa wax de, parce que bu lu ko waykat bi di wax ne bu kenn yàqal kenn, duma leen yàqal ñoom.
Waaw.
Mais dama ne ñi ñu war a jël pour ñu ñëw way si jëluñu leen. Ñaata nit ñooy daw ci ginnaaw label yi nekk ay waykat am talent, nga jéggi leen fi dem ba ca biir kër ya fekk ko xam ne li yaayam dal ci moom ci fourniture, li mu daj ci njàng, li mu daj ci xale bi, nga ne ko fa coxat bu nekkul woon waykat, nga ne ko tey ma def la waykat.
Bari na. Bari na de. Ci jàngam. Dëgg la, dëgg la de.
Xoola junni xale la ñuy teg ñuy concours. Moo tax nga xam ne duñu waykat te ñetti xale lañ ciy tànn ci départ bi.
Dund loo ko vie de luxe.
Xanaa am loo ci départ bi bu ñu woyee ñoom ñëpp, ñoom xam nañ xale biy jël pied bu yàgg.
Dëgg la.
Ñee dañ leen di bàyyi pour di leen dundee, mais dundaluñ leen. Man xale yi ñuy dogalee di leen def star, ñuy wéer kaye yi, njàng mi di gën a nasax.
Wallaahi.
Loolu laay wax fii, wax naa la ne la ñun suñu lu bari li ngay gis fii nekkatul loolu, te ñun dañoo jàpp ni loolu la.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga làmb, léeg-léeg nga dégg Ibrahima Diop di seetaan làmb naan combat bi dafa soof, ñii nañ bëri jóge fi waay.
Dafa yàgg.
Dafa yàgg. Xam nga ñooñu lan lañ? Ay étudiants lañu ñu war a jox see ay bureau te joxuñu leen ko.
Ndeysaan.
Gis nga tey, est-ce que xam nga Boy Niang mbër moo tax soo ñotuma sama doom jógal jàngi?
Ndeysaan, waaw. Dem ba université.
Parce que Boy Niang jàng ba yor ay këyit, moom la moo waroon toog ci kaw ñu tudde ko drapeau bi.
Wallaahi.
Dañuy fekk ko xam ni la Boy Niang jàng jàng ko, ñu tudde ko drapeau bi. Boy Niang mi jàng ba ne aram, ñu ne ko dóoranteel
Dëgg bu leer.
Teg ko fa.
ba mu dem bay feebar bay dugali médical.
Wallaahi.
Xam nga Boy Niang teral ndeyam ak baay ma ko si dugal parce que jàng na ba ne aram.
Moo ko ci dugal.
Kon lu may soo ñetti sama doom man?
Amatul.
Xoola mbër yooyu ngay gis ñuy puusante, dañuy nekk ci koñ bi, benn Balla Gaye romb leen wala benn Siteu dem géej wala Coly Faye 2 wala Baye Mandione. Bu ñu demee géej ñu bëreeg ñooñu contact, ñooñu mënuñu leen a daan, mu bàyyi taabalu café gi mu defoon dugg ci làmb ji. Étudiant yu rate lañu, du ñu mbër.
Dëgg la de.
Non, bëre bi du yàgg.
Koppar bee leen ci dugal ak situation.
Mënul teq, mënul nuuju, mënul wéyale, xamul soqar bi, xamul bës, xamul mboot, xamul dara. Li mu xam mooy fexe ba du daanu, ñu fay ko mu dem këram toog.
Dëgg la.
Réew mi nag xoola iti xale yooyu ngay wax nekk waykat, xoola kenn mënu cee dab vraiment.
Te ko ut ko xaalis.
Man kenn xoola lii ba pare biñ leen di formé ñuy jël pay seen Petit Gallé ba léegi. Man de damaa bëggoon yow laay laaj nag ak internet bi, ku ci toll ne ku toll ne Viviane ci ñoom amagu ci.
Ñu dem. Déedéet. Teel na.
Te ñoom li fa Viviane tolloon di toj toll nañ fa nii. Ba pare xoola dafa am ñu nekk ci réew mi nekk artiste, nga téye leen artiste yu mag, seen coow moo dem ba tolloog jëfinu Viviane, mais du seeni way.
Dëgg bu leer.
Wayu ñu fi sax fukki way.
Coow li bari.
Tasum sëy, génn sa awra, loolu la ñu def ba waaw, loolu la ñu jàppee way yu bari.
Chirurgie. Defaraat yaram.
Mais boo leen indi woon tey duñu amuñu way yu bari de, duñu ay waykat de.
Ñaari morso rek la ñuy teg. Dëgg la.
Xoola nga baal ma ma terminer ko fii.
Terminer foofu, waaw.
Même ba ci làmb ji am na ñu nekk ci làmb ji, bu ay nit ñëwoon fii tey ne ay champion laa soxla, Ay 97 ba léegi ñu ngi fi, amuñu 11 combats, 11 combats yu ñu daan. Duñ leen tànn comme champion, yéen ngeen jàppe leen champion.
Dëgg la de.
Du ñuy champion.
Dañ koy def def lu.
Comprendre ngeen wax dama lay wax seen dëkk bi daf li ngeen ci war a arranger dafa bari.
Dëgg la. Ay Sénégal.
Te arrangé wu leen ko, man yomal xiyaamee laa bokkatuma fi.
Ah.
Lu leer laa lay Ah.
Doo nitu fii. Doo nitu fii.
Déedéet waay, grand toogal
Nitu fële nga.
Maa rek ma doon yomal xiyaamee.
Ayca, ñu dem ci beneen actualité bu mujj.
Dëkk boo xam ne nii rangé biñ ko war a rangé, rangé wuñ ko.
Doy na waar.
Waxal rek.
Diggante Biggi ak ki nga xamante ni moom mooy Griff Diouf en Jimbori, parce que nag wax dëgg neex Yàlla, cas boobu man daf ma soxal du noonu, ndax gis nañu Biggi ak Griff ni ñu nekkee woon ay xarit, ànd bi tey Griff dem bay ngénte gisuñu fa Biggi te booboog Léegi Biggi benn Biggi Pata.
Biggi man la. Bigi bu kii.
Waaw.
Rappeur yooyu.
Déedéet, Biggi snapper.
Ah, Biggi snapper.
Waaw, influenceur.
Waaw.
Xam nga ko. Dañu gis
Griff ma foog ni moom tamit influenceur la.
Ah, ñoom ñaar ñoo bokk àtte rek, ñoo bokk li ñuy def. Mais nag ay xarit lañu woon, xam nga.
Man mës na ma fee woo. Xam nga damaa tàmm di wax waaw ngeen dar ko ne darmanko.
Waaw.
Naan ma waaw darmanko yaa ngi may booleeg yow, na nga bàyyi darmanko naa di xuural ba.
D'accord, tey relation Biggi ak ki nga xam ne moom mooy Griff, ñu ne dafa yàqu parce que gis nañu bi muy ngénte doomam Biggi tegu fa tànkam, te boobaak léegi amul benn acte bu mu def boo xam ne wax nañu ni relation bi ba tey mi ngi continuer. Wax dëgg neex Yàlla, internet yi ñi ngi laajte Biggi ak Griff ñoom ñaar lan mooy seen problème, lan nga jàpp ni peut-être mooy problème bi ba àndatuñu?
Waa, xam nga tey ànd. Balaa ngaa xam tàqalikoo, Da ngay xam ñaata ànd moo am.
Waaw. Luy loolu?
Ma ni ma répété ko.
Waaw.
Balaa ngaa xam tàqalikoo, da ngay xam ñaata ànd moo am ba pare.
Loo bëgg a wax foofu?
C'est que xoola, nañ ànd ndax li ngay def laay def. Nañ ànd ndax mën nañoo jëriñante. Comprendre nga li ma la wax? Nañ ànd ndax ñoo yem. Yaa ngi dégg? Mais nañ ànd pour xaritoo, c'est à part.
Dëgg la.
Surtout.
Benn Ibrahima Diop bu gis Jimbori ñu daje nii rek, nga xëy rek seedeel ñu ni ay xarit lañ te xamuloo lu ñu boole. Mën naa laa daaneel de.
Dëgg la de, bu dee liggéey la, bu jeexee ku nekk dem.
Xarit Xoola, dafa am lu ñuy wax xarit. Xoola, boo déggee xarit mooy lu dagg ci digg bi, fu ne ŋaal dem fa, foo dem ŋaal, ŋaal bi ngay fekk fee, ŋaal boobu ngay fekk fii. Mais dañoo gaaw ci wax nit ay xarit, ay xarit lañ.